الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, jullee ko sëlmal ci ab yonantam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci nafar gi ñu amal ci téere bi di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallama min altakbiri ila taslimi ka annaka taraha, lil allaamati almuhaddis alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci arruku, mooy ponk boobu ñu tuddee arruku, mooy sëgg jàpp sa bëti oom. Sunu jotaay bi weesu jëloon nañ sifatu rukuu yi, mooy melokaan bi ñuy rukooee. Naka noonu jëloon nañ wujubu tumaninati fi rukuu, maanaam war gi nga xamante ni war na ko ñu dal ko ci bu ñu jàppee suñu bëti oom. Naka noonu jëloon nañ adkaaru rukuu yi, mooy suñu jàppee suñu bëti oom tudd Yàlla yañ fay wax. Naka noonu jëloon nañ itaalatu rukuu yi, waaw, mooy guddal ko nag. Naka noonu jëloon nañ an nahyu an qiraati alqurani fi rukuu. Jëloon nañ al ictidaalu min arrukuuci wa ma yaqulu fiihi. Foofu nañ taxawe woon. Tey bi iznillah ñu tàmbalee li mujj ci arrukuu, te mooy itaalatu hada alqiyaam wa wujubu al-itminaani fiihi. Itaalatu hada alqiyaami wa wujubu al-itminaani fiihi. Itaalatu hada alqiyaam ay alqiyaamu ba'da arrukuu, mooy guddal taxawaay boobu ngay def gannaaw ba nga jógee ci rukuu. Loolu la namu fii itaalatu hada alqiyaam, ay alqiyaamu ba'da arrukuuci, waaye wa wujubu al-itminaani fiihi, ak war gi nga xamante ne war na ñu dal ko ci taxawaay boobu. Arrafu min arrukuu, te mooy siggi bàyyeekoo ci jàpp nga jàpp sa bëti oom. Hada rukn, ponk la. Dal ga ngay def gannaaw ba nga taxawee tamit ponk la, ñaari ponk yu dajal. Kon xët wi te mooy xët wi mujj ci ar-rukuu, loolu la ko jagleel. Qaala rahimahullah: wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yajcalu qiyaamahu hada qariban min rukuucihi kama taqaddam, bal kaana yaquumu axyaanan xatta yaquula alqaa'ilu qad nasiya min tuuli ma yaquumu alayhi salaatu wassalaam. Almusannif nee na wa kaana, nekkoon na, sallallahu alayhi wa sallama yajcalu qiyaamahu, daan def ab taxawam, ay qiyaamahu ba'da rukuu, qariban min rukuucihi, mu jige lool ci diire ba mu def ci rukuu bi. Yéen salaam bu masaana jàpp ay bëti oomam dafa daan dal, dafa daan dal, xaw faa yàgg tuuti. Nee na bu masaana siggi ci rukuu boobu ba taxaw, taxawaayam boobu dafa xaw a tolloog lam defoon ca rukuu am ba alayhi salaatu wassalaam, kama taqaddam, comme ni mu weesoo woon ñu tudd ko. Mu ni bal kaana yaquumu axyaanan, nee na léeg-léeg dana taxaw, xatta yaquula alqaa'ilu, ba aji wax ji wax, qad nasiya, waaw moom xanaa dafa fàtte, alayhi salaatu wassalaam, Min tuuli ma yaquumu, ndax taxawaay bu yàgg. Kon lii dalil la buy wane ni taxawaayam boobu léeg-léeg mu yàggal ko, alayhi salaatu wassalaam. Waaye tamit loolu lu mat a bàyyi xel la, à chaque fois ma koy bàyyiloo xel. Alayhi salaatu wassalaam léeg-léeg yenn guddalam yi lu baree bari ci salaatul layl la ko doon def. Amma salaatul jamaa, alayhi salaatu wassalaam dafa daan bàyyi xel mbooloo mi. Waaw, dafa daan bàyyi xel mbooloo mi bu baax a baax a baax a baax. Kon léeg-léeg alayhi salaatu wassalaam taxawaayam boobu mu guddal ko lu tolloog wala lu jege jàpp gam jàppoon ay bëti óomam, ba léeg-léeg daana taxaw taxawaay boo xamante ni aji wax ji dafay wax ni moom de xanaa dafa fàtte alayhi salaatu wassalaam ndax taxawaayam bu yàgg. Nee na wa kaana ya'muru bil itminaani fiihi, nee na dafa daan digle moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bil itminaani fiihi, maanaam ñu dal ci taxaw boobu ñuy taxaw nag gannaaw bu mu jógee ci sujjóot, dafa daan digle ñu dal foofu. Nee na fa qaala lil musii salaatahu, mu waxoon al musii salaatahu, lan la ko waxoon? Dani ko thumma arfa rasaka xatta taatadila qaa'ima. Thumma topp ca, topp ca lan mooy gannaaw ba nga rukkooyee, thumma topp ca, thumma arfa, topp ca nga yëkkati rasaka sa bopp, ay min arruku, xatta ta'tadila qaa'iman, ba nga taxaw dal, ba nga taxaw daal di dal ci sa taxawaay boobu. Bu ko defee fa yaxuda kullu udwin maxadahu, bu ko defee cër bu ne jël ak dalam ca taxawaay boobu. Fa yaxuda kullu udwin maxadahu mooy cër bu nekk rek ci sa cër yi daa di jël ak dalam ci taxawaay boobu. Moo tax mu ne wa fi riwaayatin, ñëw na ci beneen riwaaya, mu ne fa wa ida rafata, wa ida rafata ay ida rafata min arruku, jazakallah xeer. Mu ne ko ida rafata, soo jógee ci ruku boobu, fa aqim sulbaka, waaw, fa aqim sulbaka, waaw, na nga taxawal joyanti sa ndigg li, bu ko bank, maanaam bul siggi siggi bu jubul, na nga siggi siggi ba jub. Fa aqim sulbak, waaye warfa rasaka, na nga yëkkati sa bopp, xatta tarji al idaamu ila mafasiliha, waaw, ba articulation yi, hakada ya professeur, al mafasil, ba ñu dellu bu nekk dellu ca palaasam. Kon loolu la ko digal. Yemu fa sax, mu ni wa dakara lahu, mu daal koy tuddal moom alayhi salaatu wasalaam, annahu la tatimmu salaatun li ahadin min annaas ida lam yafal dalik. Wa hada fihi dalilun ala anna al-itminana fi hada al-mahalli ruknun min arkani as-salaa. Wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni ko annahu la tatimmu salaatun li ahadin min annaasi ida lam yafal dalik, xamal ni kenn kenn ci nit ñi julleem du mat su fekkee deful loolu. Su fekkee bi ngay julli, moo xam bi ngay rukkoo wala nga siggi ci rukkoo, daloo ci benn, xamal ni sa julli googu baaxut, sa julli gi baaxut. Kon loolu di wane ni al itminaan fi jamii al arkaan, loolu ruknu min arkaani sola, ëpp na di bàyyi, ëpp na di bàyyi, ndax soo ko bàyyee sa julli du wér. Al musannifu nag mu junj fii junj bu am solo, te loolu weesu woon nañu tudd ko ci sunu jotaayu njëkk yi, te mooy wadu al yumna ala al yusra. Huna yusiru ila masala bu am solo, Boo xamante ni juyoo na ceeg ñu baree baree bari, rahimahullahu taala. Fii nee na al idaam, wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: warfa rasaka xatta tarji'a al idaamu ila mafasiliha. Moom fii nee na al idaam liñ ci namm mooy idaamu silsilati dahr wa faqaratihi. Jazakallah xeer. Almusannifu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax almusii salaatahu huna, waaw, warfa rasaka xatta tarji'a al-idaamu ila mafasiliha. Mu ne li namm ci al-idaam fii, nee na mooy idaamu silsilati dahr, mooy li ñu tuddee ci wolof yaxu yamar kiij, lii mooy colonne vertébrale. Boo jógee ci sa rukoo ne nga siggi ba yax boobu bu ne delluwaat place am, parce que yax bi boo sëggee nu muy def day bàyyi, boo siggiwaatee mu dellu. Nee na li namm ci al idam fii loolu nañ ci namm, waaye nammuñ ci boo jógee ci rukoo na cër bu ne delluwaat ca palaasam lu jiitu ngay rukoo. Cëri lu jiitu ngay rukoo dafa bokk ci cër yi fa nekkoon mooy wadul yumna ala al yusra, alaysa kadalik qabla rukoo, noonu la woon. Ñenn ci fuqahaa yi dañoo tegtaloo ci xadiisul musii salaatahu ni kon boo jógee ci rukoo da ngay delloo say loxo ci sa dënn. Al musannifu nag ni li ñu namm ci al idaam fii du sa loxo yi delluwaat ci sa dënn, waaye liñ ci namm mooy xatta tarji al idaamu ila mafasiliha, mooy sa colonne vertébrale bi nga siggi ba mu delluwaat na meloon lu jiitu ngay sëgg. Moo tax mu ni tanbih, mu indi wax ju am solo fii, mu ne hada alxadis bayinun waadix wa huwa alitminaanu fi hada alqiyam. Mooy inna almuraada min hada alxadisi bayinun waadixun wa huwa alitminaanu fi hada alqiyam. Waaw, xadis bi liñ ci nam nee na dafa leer nañ, dafa leer nañ. Liñ ci nam mooy lan? Nee na litminaanu fi hada alqiyam mooy nga dal ci taxawaay boobu nga taxaw, nga dal ci taxawaay boobu nga taxaw gannaaw ba nga jógee ci jàpp bi nga jàpp sa bëti um. Mu ne wa amma istidlaalu baadu ixwanina min ahli alxijaz wa gayriha bi hada alxadis ala mashruciyati wadci alyumna ala alyusra fi hada alqiyam, nee na fa bacidun jidda. Amma tegtaloo xadiisul musi salaatahu ni li muy tegtale mooy wadu lyumna ala lyusra fi hada alqiyam, ci taxawaay boobu nga taxaw gannaaw ba nga jógee ci rukoo, nee na fa baid jiddan, ne loolu dafa sori, loolu dafa sori. Bal nee na xatta alwadu al awal, taxawaay bu njëkk bi, maanaam taxawaay bi nga xamante ni da nga doon jàng foofu, taxawaay boobu sax, taxawaay boobu xadis bi junjul wala waxul fenn na nga teg sa loxo ndeyjoor bi ci sa càmm. Xadis bi waxu. Léegi nag fak naka la ko mën a waxee ci ñaareelu taxaw bi, maanaam gannaaw ba nga jógee ci rukkoo? Nee na fa hada baid jiddan. Moo tax mu ni ci tënk, moo tax mu ni moom nee na sikki sàkkul, moom nee na sikki sàkkawul, walastu ashukku fi anna wada alyadayni ala alsadri fi hada alqiyaami bidaatun dalala. Nee na moom sikki sàkkawul ni gannaaw ba nga jógee ci rukuu boobu nga delloowaat sa ñaari loxo ci sa dënn, nee na loolu bidaa. Waaw, nee na loolu bidaa la.
Nee na li annahu lam yarid mutlaqan fi cheyin min ahadith alsolaa. Nee na amul fenn fu mu rotee mutlaqan fi ahadith alsolaa. Wa ma aktharuha, nee na aka bari xadis yi ñëw di wax ci julli, di digle julli, di wax nu ñuy julli, aka bari. Waaye nee na gisul benn xadis boo xamante ni tegtale na loolu. Mu ne walaw kaana lahu asl la nuqila ilayna walaw an tariqi waxid. Su fekkoon loolu am na cosaan, dees na ko toxal donte ci tariq waaxid, kenn ci kenn. Nee na wa yuayiduhu anna ahadan min alsalaf lam yafalhu. Nee na lii gën a dëgëral waxam ji, nee na kenn ci salafuna saalix musu koo jëf. Mu ni wala dakarahu ahadun min a'immati alxadiisi fi ma a'lam. Nee na amul kenn ku ko tudd ci a'immatu alxadiis ci lim xam moom rahimahullah, lu dul li ñu toxalee ci al imam Ahmad rahimahullahu taala ci wax ji mu wax ne in shaa arsala yadayhi ba'da raf min arruku wa in shaa wadaahuma. Al imam Ahmad wax na loolu, waaye al musannifu nee na lii daf koo wax bi ijtihaadihi wa ra'yihi rahimahullah. Te nee na al mujtahid qad yuxti, ki ijtihaad ci borom xam-xam yi mën na juum. Waaw, mujtahid yuxtiu wa yusib. Waaw, mën naa jot dëgg, mën naa juum. Su jotee dëgg ñu bindal ko yaari tiyaaba, su fekkee dafa juum ñu bindal ko benn. Hada min rahmatillahi jalla wa ala. Waaye yuxti, dafay juum, dafay juum. Kon moom almusannifu li mu gis ci masala bi weesu woon na ma junj, mooy boo jógee ci rukkoo doo delloo say loxo ci sa dënn. Loolu mooy madhab. Loolu waxoon naa ko ci jotaay bii weesu. Waaw, am na nag ñeneen ci almutaqaddimin wal mutaaxirin ñu wuuteeg moom loolu sax, bal jam ko ci waxam ji, jam ko ci waxam ji. Ku mel ni Abdul Aziz bin Baz rahimahullah da koy jam ci waxam ji, nee na hada galat. Waaw, naka noonu Ibnu Uthaymin tamit d'accordul ci wax ji, moo tax ñoom dañoo gis ni boo jógee ci rukkoo da ngay delloowaat sa ñaari loxo ci sa dënn. Loolu nag junjoon naa ko ci jotaay bi weesu, seen wuute. Bu fekkee ñi nga xamante ni dañuy jëfee geneen wet gi, te mooy boo jógee ci rukkoo nga jël sa loxo yi delloo ko ci sa dënn, ñoom dañoo wax ni dañoo xool ci adilla yi ñëw di wax ci alqabd, ñu gis ni hadihi al adilla lam tufarriq bayna qiyaamin wa qiyaam. Tegtal yi gisuñu fenn foo xam dafa teqale taxawaay ci julli, maanaam booy jàng ci nga war a xabdu, boo jógee ci rukkoo waroo xabdu. Neen tafriq boobu ñoom gisuñu ko ci. Kon ñu ni day des di nekk ci al umum, mooy taxaw boo taxaw ci julli rek da ngay jël sa loxo yi nga teg ko ci sa dënn, maanaam jël ndeyjoor bi teg ci kaw càmmoñ. Ñoom loolu nañu wax. Amma ñeneen ñi jël geneen wet gi, te mooy ñàkk a gis loolu, te mooy sadlu boo jógee ci arruko, ñoom dañoo gis ni alqiyaam ida utliqa fi salaa, bu ñu itlaaqee alqiyaam fi salaa insarafa ila qiyaam alqiraa. Waaw, yéen salaam bu daan taxaw di julli di jàng fa la daan xabd, waaye bu mosaana jóge ci rukkoo daawul xabd. Loolu lañu wax. Kon wuute la goo xamante ni ni ma ko waxee woon ci jotaay yi weesu, wuute gu yaatu la ci baynal fuqaha, wuute gu yaatu la ci seen diggante. Jarul nag nit ñi di ci féewaloo comme ñenn ñi nga xamante ni ngir daf leen a yitteel lool ba mu yóbbu leen taassub, mooy parparloo. Ku nekk na xool ci ñaari kuréel yooyu la ko day ci seeni tegtal mu jëfe ko.
Am maa nag jël sa mazhab yow, wala li nga gis ni mooy ar raajix fil masala, nga bëgg ko forcer nit ñi, loolu jaaru, loolu jaaru. Moo tax ci mbokk yi da ngeen gis ñii baadal rukuu dañuy delluwaat xab, ngeen gis ni ñii dañuy lan, dañuy sadd, duñ delluwaat seen loxo seen dënn. Ku nekk ci ñoom nag am na fu mu aj jëfam jooju. Kon li fi nekk mooy yaatu dënn, bañ a indi xatub dënn ci masail yi ni mel, masail yi ni mel. Ala kulli xaal, cheikh bi lim tànn fii mooy loolu moom saxul, delloowaat say loxo ci sa dënn gannaaw bi nga jógee ci rukkoo moom saxul. Waaw, te ana amilu ila hada al madhab. Ah, neex na nga xool la doy ci loolu nga jëfe. Tayib, kon loolu doon junj fii ci wax ji ñëw ci alxadis, te mooy warfa rasaka xatta tarji idaamu ila mafasiliha. Wa dakara lahu annahu la tatimmu salatun li ahadin min annaasi ida lam yafal dalik. Qaala rahimahullah: wa kaana yaqulu, mu ne nekkoon na di wax moom sallallahu alayhi wa sallam: laa yanduru allahu azza wa jalla ila salaati abdin la yuqimu sulbahu bayna rukuiha wa sujudiha. Nee na nekkoon na di wax moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: laa yanduru allah, mooy Yàlla subhanahu wa taala du xool te du nangu, du nangu salaat ila salaati abdin, ci julli koo xamante ni laa yuqiimu sulbahu bayna rukuiha wa sujudiha, mooy moom ay rukuwaam ak ay sujuudam bu koy def benn, laa yuqiimu sulbahu mooy ndiggam buy rukoo du ko tàllal, daf koy bank. Ñaareel ba tamit du fa dal, dafay cof rek daal di sigg. Nee na kooku Yàlla du xool julleem googu te du ko nangu subhanahu wa taala. Loolu muy wane mooy kon loolu lu war la ci biir julli, dafa war ci julli nit ki buy julli mu fexe matal rukuu yi, matal sujud. Su ci bàyyee benn rek, su ci bàyyee benn, borom bi subhanahu wa taala jëfam jooju du ko nangul subhanahu wa taala. Kon loolu moo aju woon ci ponk bu màgg boobu di ar rukuu. Gannaaw bam ci pare mu ñëw ci beneen rukn, te mooy as sujuudu, as sujud. Léegi kon dañuy ñëw ci sifatu sujudihi alayhi salaatu wassalaam, mooy naka la doon sujoote sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon li ñu tàmbali ba li nekk suñ kanam lépp ci loolu lay wax. Nee na summa kaana sallallahu alayhi wa sallam yukabbiru wa yahwi saajidan. Waaw, summa kaana, topp ca nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam yukabbir, su masaana siggi ci ruko am boobu ba taxaw siggi, lu jiitu muy dem ci as-sujud, lu muy def? Dafay kàbbar. Waaw, waxoon naa ci jotaay yi weesu, takbiraat yooyu yépp dañ leen tuddee leen takbiraatul intiqaal, maa ada takbiratul ihram. Takbiraat yépp dañ leen tuddee takbiraatul intiqaal, ndax da ngay jóge ci lii dem ci lii. Bi muy jógee ci rukoo, lu mu def? Ah, dafa wax lan? Dafa takbir. Kon intiqaal la min ar-rukuu ila al-qiyam, ila al-qiyam, yaani min ar-rukuu ila al-qiyam, ila al-qiyam ba'da ar-rukuu. Léegi yantaqilu min al-qiyam ba'da ar-rukuu ila as-sujud. Wa hada idan yukabbir, maanaam foofu dafay takbir, dafay kabbar wujuban nag, yukabbiru wujuban. Moo tax jamiu takbirat gayra takbirat al ihram, yooyu yëpp min waajibaati solaa, dafa war ci julli. Kon gannaaw ba mu siggee moom alayhi salaatu wassalaam, taxaw ba dal, def fa azkaar yi ñu weesu ci jotaay bi weesu, gannaaw bi lu muy def? Nee na yukabbiru, dafay wax allahu akbar, Wa yahwi saajidan. Foofu nag li mat a bàyyi xel mooy nit ki warta bàyyi ba yegg ci as sujudi takbir, comme niñ ko gisee ci ñu bari, bal sax ba ci yenn imaam yi. Am na balaa ñoo takbiire dañoo teg seen jébi ci suuf, wa hada xata. Asna al intiqaal foofu ngay wax lan? Allahu akbar, nga doog a dem lan? Doog a dem sujjóot. Mais doo bàyyi ba yegg wala bay bëgg a yegg ci sujjóot bi doog a wax allahu akbar. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yukabbiru wa yahwi saajidan. Waaw, wa yahwi saajidan. Wa amara bi dalika almusii salaatahu, loolu la digaloon tamit almusii salaatahu. Fa qaala lahu, mu daal di koy wax ni: laa tatimmu salaatun li ahadin min annaas, ni ko xamal ni julli kenn ci nit ñi du mat xatta yaqula sami allahu liman xamida, waaw, xatta yastawiya qaiman, thumma yaqulu allahu akbar, thumma yasjuda xatta tatma'inna mafasiluhu. Waaw, kon lii la waxoon almusii salaatahu, ni ko xamal ni julli kenn ci nit ñi du mat lu dul dafa wax sami allahu liman hamida, gannaaw ba muy jógee ci arruku ba dal ca taxawaay boobu, ba mu dalee ca taxawaay boobu ba wax fa lam fa war a wax, summa yaqulu allahu akbar, topp ca moo allahu akbar, summa yasjud, topp ca nag mu doog a lan? Mu doog a sujjóot, xatta tatma inna boog mafasiluhu, ba ay articulation am daal di dal. Waaw, comme niñ ko waxee ci ruko, ruko dañoo soxla foofu dal. Wa kadalika sujud, sujud tamit faaw nga dal fa. Boo fa dalul julli gi du baax, julli gi du baax, ndax dafay manqué benn ponk buñ tuddee at tumaniina, mooy dal. Mu ne wa kaana, nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam, ida arada an yasjuda kabbar. Waaw, mosaana bëgg a sujjóot kabbar, comme niñ ko waxee léegi. Waaye wa yujaafi yadayhi an janbayhi, waaw, thumma yasjud. Nee na su bëggaana sujjóot moom sallallahu alayhi wa sallam kabbara, dafay kabbar. Su kabbaree nag ba sujjóot, yujaafi yadayhi an janbayhi, waaw, thumma yasjud. Su masaana bëgg a sujjóot sallallahu alayhi wa sallam, bu kabbaree, nee na dafay def ñu tudde almujaafa. Almujaafa mooy nga teg sa tenq yi ci suuf. Tenq yi nañ wax nag, waxuñu ziraa bi, tenq yi. Tenq mooy lii, ñaari tenq yi nga teg ko ci suuf, waxuñu ziraa bi. Nga teg tenq yi, boo ko tegee nga écarté loxo bi ci sa wet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na noonu la daan def, alayhi salaatu wassalaam. Waaye loolu mat a bàyyi xel, loolu daan def, daan ci mubaalaxa lool, dinañ ci ñëw ci kanam, ci xadiis yi ñëw ci kanam. Waaye ñu bàyyi xel foofu, léeg-léeg kuy julli mbooloo na bàyyi xel ci sunna yi ni mel. D'accord, ñëw na ci sunna ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo daan julli ba yegg si ci arruku daana def amu jaafa, mooy jéem a dawale loxo yi fàmb yi wala wet ba du ko laal. Mais bu fekkee da ngay julli mbooloo, nga bencee mu baalaxa ba lor nit ñi, moo xam ci sujjóot la wala ci ruku, rawatina sujjóot, ndax yeneen salaam foofu la daan gën a écarté ay loxoom alayhi salaatu wassalaam. Moo tax Ibnu Uthaymin dafay wax ci Sharxul Mumti wax ju am solo, dafa ne tarku sunnati li dafi al adiya, nee na xayrun min fi'li sunnati ma al adiya. Tarku sunna li dafi al adiya, dangaa bàyyi sunna ngir dàq, ngir joñ lan lor.
Nee na moo gën def sunna bu ànd ak lor. Wa hadihi faida muhimma jiddan, parce que tey bu fekkee da ngay julli julli mbooloo, sàppe bi xat, d'accord, booy julli da ngaa war a def boo yegsee su nga def mu jaafa ni hakada, écarté ko. Mais bu fekkee boo écarté nga lor nit ñi wala nga conc nit, te day am léegi dañuy ëppal ba ñu concuwaale nit. Yooyu bàyyi ko bañ a lor nit ñi jamono jooju, bàyyi sunna boobu bañ a lor nit ñi moo gën def sunna bi lor nit ñi. Waaw, ba ci at tawarruk. At tawarruk mooy toogaay bi ñuy toog bu fekkee julli ñett la wala julli ñeent ci taaya bu mujj bi. Xam ngeen tawarruk, dinañ ci yegg si insha Allah. Toogin boobu léeg-léeg tamit bu fekkee sàpp bi dafa xat xat goo xamante ni mënoo ko def, bàyyi ko moo gën nga koy def di lor nit. Kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam su masaana bëgg a sujjóot dafa daan kabbar, wax allahu akbar, wa yujaafi yadayhi an janbayhi thumma yasjud. Nee na wa kaana axyaanan yarfau ida sajada, wa kaana axyaanan yarfau yadayhi ida sajada. Waxoon na ci jotaay bi weesu ni day feddali ko raful yadayni fi arbai mawaadi, ci ñeenti anam, ñeenti place yi, mooy inda takbirati al ihram wa inda arraf wa qabla maada arruku wa baada arrafi min arruku ak ban naam. Kon ñeenti place yi dafa feddali ko. Waaye ñu bàyyi xel ni tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan di sujjóot tamit daan na yëkkati ay loxo, waaye axyaanan. Moo tax fii mu ni wa kaana axyaanan yarfau yadayhi iza sajad. Su masaana jëm ci sujjóot daana yëkkati ay loxo. Lii laa doon junj ci jotaay bi weesu ni hunaka baad al afaal fi salaa annabi sallallahu alayhi wa sallam kaana laa yafaluha illa axyaanan. Dafa am ay jëf yoo xam ci biir julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi rek la koy def, daawul saxoo di ko def. Am yoo xam nag da koy saxoo di ko def fu mu toll. Bii dafa bokk ci yim doon def léeg-léeg. Moo tax boo bëggee jëfee sunna ci wet gi mooy dee ko def léeg-léeg. Su fekkee da ngaa saxoo di ko def, mu xaalafa nga sunna. Naka noonu tamit waroo ko bàyyi totalement. Léeg-léeg nga def ko ngir jëfe sunna bi, léeg-léeg nga def ko ngir jëfe sunna bi. Moo tax moom almusannifu wax na ci haamish bi ni wa qad ruwiya hada arrafu an asharatin min alsaxaaba. Nee na yëkkati boobu mooy yëkkati boobu ngay def lu jiitu ngay dem ci sujjóot. Nee na solo na ko jële ko ci fukki ci ay saxaaba. Nee na wa dahaba ila mashruiyatihi jamaatun min alsalaf. Waaw, mbooloo ci salafuna saalix yoonal nañ ko. Nee na minhum Ibnu Umar, naka noonu Ibnu Abbas, Xasan albasri, Taawus wa Ibnu Abdullah wa Naafi mawla Ibnu Umar wa Salim ibnuhu. Ñu bari ci borom xam-xam yi yoonal nañ loolu. Waaw, nee na wa amila bihi imaamu sunna Ahmad Ibnu Hanbal, naka noonu huwa qawl an Malik wa Shafii. Kon hada rafu thabit, maanaam lu sax la, lu sax la. Bal sax dañuy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadiis yu sax yu wér ni dafa daan yëkkati ay loxoom inda kulli takbira, kaana yarfau yadayhi inda kulli takbiratin. Dafa daan yëkkati ay loxoom ci takbir bu ne da ko doon def, waaye nag axyaanan, léeg-léeg. Loolu ba léegi dàqantewul ak waxu Ibnu Umar radiyallahu anhuma ci wax ji mu wax ni wala yarfauhuma bayna sajdatayn. Ñëw na ci xadis Ibnu Umar mu ne yéen salaam Daawul yëkkati ay loxoom ci diggante ñaari sujjóoti. Waaw, wa hada nafi, loolu dafa dàq. Nee na yeneen salaam daawul ko def. Li ma njëkk a wax saabit, lu sax la, saabit dafa sax. Te ulamaa usul dañuy wax ni al muthbat muqaddamun ala annaafi, al muthbat muqaddamun ala annaafi. Lee lu sax la, lii dafay dàq. Li sax la ñuy jiital ci li dàq. Moo tax loolu lu sax la, c'est-à-dire yaani ar raf inda kulli takbira, loolu lu sax la. Waaye li ma taxam mooy daawul saxoo di ko def, doo ko daan def nag léeg-léeg, léeg-léeg mu def ko, léeg-léeg mu def ko, alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw gi mu ñëw ci alxuruuru ila sujudi ala alyadayni, alxuruuru ila sujudi ala alyadayn. Wa huna rahimahullah yushiru ila masala aydan muhimma jiddan. Ci tarjama bi mi ngi junj benn masala, leeral na ci madhabam ci tarjama bi, maanaam tarjama bi leeral na deminam moom rahimahullah. Te mooy lan? Alxuruur mooy rot, ila sujud, jëm ci sujud, alal yadayni, jiital sa ñaari loxo. Kon tarjama bi moom leer na ci ak deminam, mooy moom li mu tànn mooy lan? Ku jëm ci sujud, li ngay jiital mooy say loxo, waroo jiital say bëti óom. Loolu nag jógee na ceeg ñeneen ci ay boromi xam-xam. Am na ñu gis ni ku jëm ci sujud li muy jiital mooy lan? Rukbatay, ñaari bëti óomam. Waaye dañuy wax ne li mu tànn ni rahimahullah huwa raajix fi l masala, mooy li gën a wér ci masala bi. Te loolu xadiis yi mu rotal fii dafa leer nañ. Am laajul maanaam genn xóotal gi. Mujarrad nga jàng zaahirul xadiis rek, da ngay xam ni boo yegsee ci rukoo wala boog ci sujjóot, li nga war a jiital mooy sa ñaari loxo. Moo tax fii moom loolu la tànn, alxuruuru ila sujudi ala alyadayni. Moo tax mu ne wa kaana, nekkoon na, yadau yadayhi ala al ardi qabla rukbatayhi. Nee na wa kaana, nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam, yadau, daan teg, yadayhi, yaari loxoom, ala al ardi, ci suuf, qabla, lu jiitu, rukbatayhi, ñaari bëti oomam. Yemu fa, mu ni wa kaana yamuru bi dalik, loolu la doon digle tamit alayhi salaatu wassalaam. Nee na fa yaqulu, mu daa di wax, ida sajada ahadukum, su kenn ci yéen dee sujjóot, jëm ci sujjóot, nee na falaa yabruk, falaa yabruk, bu mu goor. Xam ngeen goor, goor ni giléem di def buy toog. Nee falaa yabruk, bu mu goor, wala ni fas yi def ak genre xeetu bàyyi ma yooyu xam dañuy goor. Nee na falaa yabruk, bu mu goor, kama yabrukul ba'iiru, comme ni giléem di goore. Giléem naka lay goore? Fii la muskila bi amee. Giléem naka lay goore? Yuqaddimu rukbatayhi aw yadayhi? Ak fan la ay loxoom ne? Ci kanamam wala? Giléem mi goore mooy dafay jiital rukbatayhi qabla yadayhi. Moo tax moom alayhi salaatu wasalaam fala yabruk kama yabruku alba'iiru, wal yada, gis ngeen, wal yada yadayhi qabla rukbatayhi. Ibn al-Qayyim nee na fi alxadiisi maqlub, xadis dañ koo qalb, wa hada aydan gayru saxiix. Maanaam ñu bari ci ulama alxadis delloo nañ waxam jooju, alxadiisu gayru maqlub. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fii wal yada yadayhi qabla rukbatayhi. Waaw, qabla rukbatayhi.
Loolu mooy li gën a wér ci masala bi, mooy ku rot jëm ci sujjóot, li muy jiital mooy ay loxoom, bëti oom yi doog a ñëw. Moo tax al musannifu ni wa qad ruwiya wala boo wa qad rawa al Marwazi fi masailihi rahimahullah bi sanadin saxiixin an al imam al Awzaa'i rahimahullah qaal: adraktu nnaasa yadacuuna aydihim qabla rukabihim. Nee na daje naag ñu bare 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 bare, rahimahullah, nee na yadacuuna, dañ daan teg, aydihim, seeni loxo, qabla rukabihim, lu jiitu seeni bëti oom, lu jiitu seeni bëti oom. Mu ne wa kaana, nekkoon na, yaqulu, di wax: inna al yadayni tasjudaani kama yasjudu al wajh, fa ida wadaa ahadukum wajhahu falyada yadayhi, wa ida rafaca falyarfachuma. Waaw. Wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom alayhi salaatu wassalaam: inna al yadayni tasjudaan, nee na ñaari loxo yi, sa ñaari tenq yi, nee na tasjudaani, dañuy sujjóot, kama yasjudul wajhu, comme ni sa xar kanam gi di sujjóote. Maanaam ni ngay dëppee sa xar kanam ci suuf, noonu nga war a dëppee loxo yi ci suuf. Waaw, inna al yadayni tasjudaani kama yasjudu al wajh. Mu ne fa ida wadaa ahadukum wajhahu, bu kenn ci yéen tegatee xar kanamam ci suuf, falyada yadayhi, na teg ay loxoom. Ndax jëbi, sa jëbi ak sa bakkan bi, ni ñuy sujootee noonu la loxo yi war a sujootee, ay ni ñu tegoo ci suuf noonu la loxo yi war a tegoo ci suuf. Kon bul dëppu sa kanam ci suuf, sa xar kanam ci suuf, yëkkati say loxo. Loxo yi tamit dañoo war a ànd ci sujjóot. Moo tax mu ni falyada yadayhi, na teg ñaari loxoom, wa ida rafaa, su yëkkatee nag xar kanamam, fal yarfahuma, na leen yëkkati. Waaw, boo yëkkatee sa xar kanam rek, na loxo yi ànd ak moom yëkkati ko. Nee na wa kaana, nekkoon na, yactamidu ala kaffayhi, nee na dafa daan jafandu. Yactamidu mooy jafandu, loxo yi lay rëpp ci suuf jafandu ci, alayhi salaatu wassalaam. Waaye wa yabsutuhuma, waaw, wa yabsutuhuma wujuban. Yabsutuhuma mooy mu tàllal leen, du leen def nii comme ñenn ñi ni ñuy sujootee. Yow salaam daawul sujoot def ni ay loxo, da leen daan tàllal nii. Bu leen tàllalee, nee na wa yadummu asaabiahuma, mu dajale baaraam yi nii. Waxoon nañ fi ruku kaana yufarriju bayna al asaabi, mais amma fi sujud, nee na yadummu asaabiahuma, daf leen di dajale, du leen teqale. Kon kenn du sujjóot di def nii, kenn du sujjóot di def nii, da ngay dajale baaraam. Nee na wa yuwajjihuhuma qibala al qibla, waaye daf leen di jubale al qibla. Kon du sujjóot def nii, waaw, wala nii, jazakallah xeer. Kon yuwajjihuhuma qibala al qiblati hakada. Mu ne wa kaana yajcaluhuma xadwa mankibayhi, léeg-léeg da ko daan teg xadwa mankibayhi, mooy ci bu sëggaan teg jëwam ci suuf, loxo yi da ko daan indi ba ci wagg yi, manki bi, waaw, nii nii, du weesu wagg yi, xadwa mankibayhi. Waaye wa axyaana xadwa udunayhi, léeg-léeg mu dépassé wagg yi ñëw ba ci ker nopp yi. Waaw, hakada ras huna. Kon léeg-léeg li ñenn ñi def loolu njuumte la, dépassé bopp bi.
Hakada, hada xata. Naka noonu indi loxo yi ba ci bëti óom yi, ba ci bëti óom yi, sëpp sa jë, déedéet, daaw ko def. Naka noonu daawul sujjóot def loxo yi nii. Léeg-léeg ngeen gis ko samp seeni baaraam nii, ñenn ñi mel ni ñuy mooñ def nii. Yooyu yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko julli. Kon nee na daf ko daan tàllal, da ci daan jafandu, bu tegee ci suuf da ci jafandoo, bu ci jafandoo mu tàllal ko, bu ko tàllalee mu dajale baaraam, waaye jubale ko lan? Al qibla. Soit mu indi ko ba ci tollale ko wagg yi, wala mu ñëw ba ci kër nopp yi, hakada. Mu ne wa qaala lil musii salaatahu, mu waxoon al musii salaatahu: ida sajadta fa makkin li sujudik. Wa fi riwayatin: ida anta sajadta fa amkanta wajhaka wa yadayka xatta yatma'inna kullu azmin minka ila mawdi'ihi. Dafa waxoon al musii salaatahu ni ko soo sujootatee fa makkin li sujudik, na nga jàppandal sa sujood boobu, ay nang ca dal, na nga dal ci sujood bi. Hada rukn. Gannaaw ba nga defee melokaan boobu nag da ngay dal ci sujood boobu. Moo di ko moo tax mooy ñëw na ci beneen riwaaya mu ni ko bu fekkee da ngaa sujood na nga jàppandal sa jëbi ci suuf ak sa ñaari loxo yi, xatta yatma inna kullu azmin mink, ba yax bu nekk ci yow dal. Waaw, yax bu nekk dal. Moo tax mu ne wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom alayhi salaatu wasalaam: la salaata liman la yusibu anfahu min al ardi ma yusibu aljabina. Nee na daan na wax moom: la salaata, amul julli, liman la yusibu anfahu, koo xamante ni bakkanam bii du ko laalale suuf comme ni jëbi di laale suuf. Te loolu lu sew la, sew la ci julli, ñu bari duñ ko bàyyi xel. Am ñoo xamante ni seen sujjóot, seen tegub jë ci suuf dañuy mel ni kuy teg bëgg a teg diggu bopp bi ci suuf si, mel ni kuy nuuru. Déedéet, kenn tegloowu la jëw diggu bopp bi, jëbi nañ la tegloo, waaye jëbi dafay ànd ak lan? Ak bakkan bi. Te sa bakkan bi bu laalul ci suuf ànd ak jëbi day mel ni sujjóotu, day mel ni sujjóotu. Moo tax fi mu ni laa solaat, amul julli. Kan? Mu ni ki nga xamante ni laa yusibu anfahu min al ardi, nga xamante ni bakkanam bi du ko laalale suuf, maa yusibu al jabin, maanaam comme ni jëbi di laale suuf. Kon loolu mat a bàyyi xel. Mu ni wa kaana, nekkoon na, yumakkinu aydan rukbatayhi wa atrafa qadamayhi wa yastaqbilu bi suduri qadamayhi wa fi riwayatin bi atrafi asaabicihima alqiblata wa yarsuqa aqibayhi wa yansibu rijlayhi wa amara bihi wa kaana yaftaxu asaabi'ahuma. Nee na nekkoon na moom alayhi salaatu wasalaam yumakkinu aydan rukbatayhi, daan jàppandal ay bëti óomam, am daan ko jàppandal ci suuf, di ko teg ci suuf, waaye wa atrafa qadamayhi, ak catu baaraam yi, tànk, catu baaraamu tànk yi. Wa yastaqbilu, daan juble, maanaam catu baaraam yooyu, cat yi da ko daan jubale penku, da ko daan jubale penku. Tànk yi bu ko sampee nii lay def. Lii mooy biir tànk bi, mooy misaal dong, lii mooy biti bi. Su sampee tànk yi nii la koy def. Atraaf al qadamayn mooy catu tànk yi, daf koy jubale lan? Day jubale al qibla.
Waaye wa yarussu aqibayhi, mooy tànk yi, ñaari tànk yi daf koy dajale. Su ko sampee nii jubale ko penk tamit da koy dajale, du ko écart, da koy samp jubale baaraam yi alqibla, waaye tamit daf koy dajale, da koy dajale hakada. Waaw, da koy samp ba pare dajale ko. Kon mu ni fa hadihi sab'atu a'daa, lii juróom-ñaari cër la yoo xamante ni kaana sallallahu alayhi wa sallam yasjudu alayha, ci la daan sujjóot. Juróom-ñaari cër yi ci la daan sujjóot mooy alkaffaani, ñaari tenqami, war rukbataani, ak ñaari bëti óomami, wal qadamaani, ak ñaari tànk yi, wal jabha wal anf, waaw, kanam gi ak bakkan. Lii juróom-ñaari cër la: ñaari tenk yi ñaar, ñaari bëti óom yi muy ñeent, ñaari tànk yi cati muy ñaata? Di juróom benn. Léegi mu daal di boole aljabha wal anf, def ko lan? Benn udu, benn cër. Moo tax fii mu ni wa qad jaala sallallahu alayhi wa sallam al udwayni al axirayni ka udwin waxidin fi sujud. Waaw, mu ni dafa def moom sallallahu alayhi wa sallam al udwayni al axirayni, mooy al jabha wal anf, da koo def ka udwin waxid, da ko def benn cër, mu nekk benn cër, mooy sa jëbi ak sa bakkan bi. Nee na da koo def mu nekk benn cër fi sujudi, xaytu qaal: umirtu an asjuda, wa fi riwayatin umirna an nasjuda ala sab'i a'dumin. Waaw, nee na da leen a digal bu ñuy julli ñu daal di sujjóot ci juróom-ñaari cër, juróom-ñaari cër. Nee na ala aljabha wa ashara bi yadihi ala anfihi wal yadayni, wa fi lafdin alkaffayni wa rukbatayni wa atraf alqadamayni. Mooy juróom-ñaari ma waxoon sànq, juróom-ñaari ma waxoon sànq. Kon juróom-ñaar yooyu yépp mënta ñàkk ci kiy sujjóot mu laal suuf, mënta ñàkk. Ñaari tenk yi faaw mu tege ci suuf, ñaari bëti óom yi faaw mu tege ci suuf, catu tànk yi tamit faaw mu rëpp ko ci suuf, samp ko ci suuf. Bu ci benn manqué rek sujjóot bi matu, sujjóot bi matu. Naka noonu nee na da leen a digal wala nakfuta athiyaaba wa sha'r. Nee na moom alayhi salaatu wassalaam dañ leen a digal ci ñi bu ñuy julli bu ñu lem seen loxo yi yére. Lem loxo yi yére mooy lan? Mooy di julli def sa yére nii, sol lu gudd lem. Loolu dañ ko tere, alayhi salaatu wassalaam daf ko tere. Naka noonu dafa tere ci góor buy julli su amee karaw gu bari mu takk ko, mu dajale ko takk. Fi solaa nag nañ wax fi solaa, dina ñëw ci kanam li wane loolu dañ ko sib ci biir julli. Waaw, dina ñëw ci xadis boo xam ne al musannifu rahimahullah dana ko indi ci kanam. Kon loolu moo tax bàyyi xel la. Léegi gis koo xamante ni day julli lem ay loxo yére, mais loolu dañ ko tere ci julli. Booy julli nga doon jàpp lem say loxo yére, góorgóorlu balaa ngaa def takbiratul ihram nga dindi yére yi nga lemoon. Waaw, mais day soo xam day jóge ci jàppukaay bi fekk dafa lemoon ay yéreem bi muy jàpp, bu ñëwee noonu lay kàbbaree julli. Waaw, kon lu jiitu ngay dugg ci julli gi, góorgóorlu sa yére yooyu nga lem nga daal di koy lemmi ba pare doog a dugg ci julli gi. Nee na wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom alayhi salaatu wassalaam: ida sajada al abdu sajada maahu sab'atu aaraam. Waaw, nee na jaam bi bu sujootee day sujjoot ànd ak moom sab'atu aaraam.
Arab jamu irb la. Arab liñ ci nam mooy al aada, mooy sa cëri. Leen salaam nee na jaam bi bu sujootee dafay ànd ak moom juróom-ñaari cëram sujoot. Nee na wajhuhu, kanamam dafay sujoot. Waaw, kanam gi nag lim ci namm mooy jëbi ak bakkan bi, wajhuhu wa kaffaahu, ak ñaari tenqam, ñaari tenq yi, wa rukbataahu, ak ñaar rukbataani, ak ñaari bëti óomam, wa qadamaahu, ak ñaari catu tànkam. Waaw, nee na wa qaala, wax na fi rajulin salla wa rasuhu maquus min waraihi. Nee na dafa wax benn waay boo xamante ni salla wa rasuhu maquus min waraihi, ay huwa jamaa sha'rahu wa rabatahu min waraihi. Maanaam waa ji dafa am karaw gu bari, mu daal di koy dajale, mu def nii karaw gi dajale ko rek takk ci ginnaaw. Bi mu ko gisee mu ne innama mathalu haada, misaalum waa jii de, mathalu alladi yusalli wa huwa maktuuf. Misaalam daal mi ngi mel ni kuy julli ñu jël ñaari loxo mi yeewu ci ginnaaw nii. Nee na waa ji misaalam lool. Xam ne nit ki bu fekkee dafay julli ñu yeewu ay loxoom nii, est-ce que dana mën a sujjóot wala muy rukkoo? La yastati, la yastati. Nee na waa ji ni mu def bopp bi, nee na mi ngi mel ni waajoo. Nee na wa qaala aydan dalika kiflu shaytaan, yaani maq'adu shaytaan, yaani magriza dufrihi. Nee na waa ji noonu mu def noonu maqidu shaytaan, ni mu takkee bopp bi noonu, foofu la shaytaane di toog. Ni mu def bopp bi noonu dafay may possibilité shaytaane mu toog foofu. Xam ngeen ni shaytaane yitteem mooy jaam bi julleem ci boppam bañ a jag, bañ a baax. Romb nañ ci ay xadiis ni seytaane dafay ñëw ci julli di jax-jaxal doomu aadama fekkee dafay julli, ko jax-jaxal pour yàqal ko julleem. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis yi weesu joxe woon na ci benn garab bu am solo, te mooy bu fekkee nit ki dafay bari lu ko seytaane di jax-jaxal ci julleem, mooy mu wax audu billahi min asheytaan arrajim, daal di koy ëf ëf gu ànd ak tuuti tiflit ci côté càmmeñam ñetti yoon. Waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ni ki nga xamante ni dafay julli dajale karawam takk ko ci gannaaw, jëfam jooju mu jëf teewul julli gi wér, lakin ma al karaaha, lim def dañ ko sib. Naka noonu jëfam jooju dafay wàññi tiyaabay julli. Baynama bu fekkoon karaw gi daf ko bàyyi, mu daal di wàcc ànd ci sujjóot bi, da ciy amaale tiyaaba. Jëfam jooju da ciy amaale tiyaaba. Moo tax almuhaddis almusannif rahimahullahu taala mu ne wa maana alxadis, xadis li muy tekki mooy annahu ida kaana sha'ruhu manthuran aw manshuran saqata ala al ardi inda sujud. Maanaam fekkee karaw gi daf ko bàyyi takk ko, su fekkee dafa sujjóot dafay rot ci suuf. Nee na fa yuti saaxibahu thawaaba sujudi bihi, bu ko defee waa ji ñu jox ko tiyaabay sujjóot ci karawam googu ànd ak moom sujjóot, ñu joxaale ko ci tiyaaba. Nee na wa ida kaana maquusan saara fi maana ma lam yasjud. Su fekkee ne daf ko takk ci gannaaw, karaw gi dafay mujjee bokk ci li sujjóotul ci ay cëram. Xam nga cëram yépp sujjóot na ba mu des lan? Ba mu des karaw gi ci sabab gi mu ko takk. Moo tax mu ni wa ida kaana maquusan saara fi maana ma lam yasjud.
Mu ni wa shabbahahu bilmaktuufi wa huwa almashduudu alyadayni li annahuma la yaqaani ala al ardi fi sujud. Yéen salaam melale ko ki ñu yeewu ay loxoom ci gannaawam. Xam ngeen ni ki ñu yeewu ay loxoom ci gannaawam moom ay loxoom du laal suuf ci sujud. Naka noonu ki yeewu boppam ci gannaaw, karaw gi du laal suuf bu fekkee dafa sujud. Kon hada fi'l lu ñu sib la ci julli, ànd ak ni ku ko def sa julli wér na. Li wane ni julli gi wér na mooy lan? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko gisee mu def lool, wax na wax ji ci moom, waaye waxu ko mu baamu julli, waxu ko mu dellu mu baamu julli gi. Ñu ni nag ñàkk koo wax mu baamu julli gi, li muy wane mooy julli gi wér na, lakin ma al karaha, dañ ko sib. Naka noonu dafay wàññi sa tiyaabay julli. Kon borom karaw gu sëkk ko am karaw gu bari la bàyyi xel loolu bu baax buy julli, parce que julli dañ cee soxlan toroxlu. Waaw, soxlu toroxlu ak dhul bayna yaday llahi jalla wa ala. Mais bul julli sa waa yow léegi am na ñoo xamante ni wal iyaadu billah yi julli sax bëgguñu suuf laal leen. Julli goo xamante ni yow daal julli ku kenn xamul nuñ koy tuddee. Nit buy julli day xam ni ki moom jàkkaarloo subhanahu wa taala ku màgg la, mu toroxlu. Waaw, toroxlu borom bi subhanahu wa taala. Nee na wa kaana, nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam, laa yaftarishu diraayhi bal kaana yarfacuhuma an al ardi wa yubaaciduhuma an janbayhi xatta yabdu bayaada ibtayhi min waraihi, wa xatta law anna bahmatan araadat an tamurra taxta yadayhi marrat. Nee na wa kaana laa yaftarishu diraayhi, daawul lal ay ziraa. Ziraa mooy lii, daawu ko lal ci suuf. Firash ziraa yi mooy def nii. Waxoon nañ ni kaf fay ni ñaari tenq yi lay teg ci suuf, amma yii daf koy rafa, daf koy yëkkati. Kon lii daaw ko def. Waaw, nee na wa kaana laa yaftarishu diraayhi bal kaana yarfauhuma an al ardi, daf ko daan yëkkati suuf, daf ko daan yëkkati. Waaye wa yubaa'iduhuma an janbayhi, daf ko daan soreel wet. Nee na xatta yabdu bayaada ibtayhi min waraihi. Waaw, nee na ba ñu gis puqtaani alayhi salaatu wasalaam, weexaayu puqtaani. Nee na nag borom xam-xam dañuy wax ni amaana moom alayhi salaatu wasalaam ay puqtaanam borom bi subhanahu wa taala daf ko sàkk mu nduroog lawnu yaani yaram bi, maanaam melokaanu yaram bi ba amut karaw, weex. Ñenn ñi ni amaana sax amoon na ko, waaye da ko daan natt, da ko daan suqi comme niñ ko xamee ci sunna, ba daawu fa des karaw. Bu masaana sujjóot nag, ni mu daan écarté ay loxoom, suwaat ci xamis boo xamante ni loxo yi bu yaatoo, xam ngeen loxo xamis bu yaatoo, kon sama daraa ji ni fekkoon jiitalu ma dara, wala léeg-léeg li ñuy làmbaayoo daf làmbaay, bu nit sujjóotee bu écarté loxoom yi mën nañoo gis kii. Ñu ne yéen salaam léeg-léeg daana ko def xatta yabdu bayaada ibtayhi min waraihi, ba sax léeg-léeg écarté boobu mu ni law anna bahma, bahma mooy mbote, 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 fekkoon benn mbote araada an tamurra taxta yadayhi, dafa bëgg a jàll ci diggante ñaari loxo yi, nee na marra, dafay mën a jaar foofu ndax écarté bu mu koy écarté alayhi salaatu wasalaam. Kon kaana yubaaligu, dafa daan ëppal ci écarté bi alayhi salaatu wasalaam. Ana ah alayhi salaam. Kon kaana yubaaligu fii, moo tax mu ne wa kaana yubaaligu fi dalika xatta qaala ba'du ashaabihi in kunna la na'wi li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mimma yujaafi bi yadayhi an janbayhi ida sajad.
Da ci daan ëppal alayhi salaatu wasalaam. Nee na ba ñenn ci saxaaba yi dañ daan am yërmande ci moom alayhi salaatu wasalaam, ci lim daan écarté ay loxoom bu yegsiwaan ci as-sujud alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wa kaana ya'muru bi dalik, nekkoon na di digle loolu. Fa yaqulu, mu wax: ida sajadta fa da kaffayka warfa mirfaqayk. Waaw, ida sajadta, boo sujootatee, fa da kaffayka, na nga teg sa ñaari tenq yi, sa tenq yi na nga ko teg ci suuf, waaye warfa mirfaqayka, sa ñaari ziraa yi na nga ko yëkkati, bu ko lal ci suuf. Waaw, bu ko lal ci suuf. Nee na wa yaqulu, daan na wa i'tadilu fi sujud, na ngeen dal ci sujud, bu ngeen sujootee na ngeen dal. Waaye wala yabsut ahadukum diraayhi inbisaat, wa fi lafdin kama yabsutu alkalb, wa fi lafdin axar wa xadiisin axar wala yaftarishu ahadukum diraayhi iftirash alkalb. Waaw, wa kaana yaqulu la tabsut diraayka basta assab. Kon nee na dafa daan digle ñu dal ci sujud. Nee na mu daan wax naan bu kenn ci yéen daa di lal ay loxoom. Waaw, bu kenn ci yéen lal ay loxoom, lim na mu ci loxo yi mooy ziraa bi fii, ziraayhi mooy lii, bu ko kenn lal ci yéen ci suuf. Waaw, comme ni ko xaj di lalee ci suuf. Xam ngeen ni xaj su fekkee dafa teg loxo yi dafay day lal ziraa yi ci suuf, hakada yafalu lkalb ajallakum allah, nii lay def. Instant dafa tere lool. Looy def kaf, ñaari kaf yi ngay jël, tenk yi ngay jël teg ko ci suuf, nga yëkkati lan, nga yëkkati ziraa yi. Moo tax mu doon tere moom sallallahu alayhi wa sallam ñuy def noonu ni kalb di def wala as-sab lu wala lu mel ni njaay àll yi, gaynde njaay. Xam ngeen gaynde loxo yi bu koy lal tamit nii lay def. Waaw, hakada yafal al asad moom tamit loolu daf ko tere ci julli. Kon bul sujjóot def nii, defal nii, yëkkati loxo yi. Naam, kon danaan tere loolu. Mu ni laa tabsut ziraayka basta sab waddaim ala raxatayka. Waddaim mooy jafandikul, jafandikul si sa ñaari tenk yi. Bul bëgg lu yomb ba jafandiku sa loxo bi yépp, maanaam kaf bi ak ziraa bi nii, bul def noonu. Kon jafandikul sa tenk yi lii moo tax mu ni waddaim ala raxatayk. Waaw, na nga jafandiku ci sa tenk yi. Wa tujaafi mooy nga écarté ko nag, nga écarté ko an dab'ayk. Waaw, mooy wasatul adab, nga écarté ko, bu mu laal sa weti. Mu ne ko fa innaka ida faalta dalika, su fekkee def nga loolu nag, sajada kullu udwin minka maak. Su fekkee def nga loolu, sa cër bu ne sujjóot na ànd ak yow. Maanaam sujjóot as sujjóotul mashru, maanaam sujjóot bi nga xamante ni nag noonu nañu yoonale ñu sujjóotee noonu. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Ñu tënk ko, jël bunt bi ci topp, mooy wujubu tumaninati fi sujjóot. Sujjóot boobu tamit dafa war ñu dal ci, dafa war ñu dal ci sujjóot boobu. Moo tax mu indi tarjama bi ni wujubu tumaninati fi sujjóot, dafa war ñu dal ci sujjóot boobu. Te bu nee war mooy lan? Mooy ponk la. Su fekkee defoo ko rek julli gi baaxul. Moo tax mu ne wa kaana, nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam, ya'muru bi itmaami rukuui wa sujud, daan na digle moom alayhi salaatu wasalaam ñu matal ar rukuu wa sujud, da ko daan digle. Nee na wa yadribu liman laa yafalu dalika, mu daan joxe misaal ci ku dul def loolu, maanaam ku dul matal ay rukoom ak i sujootam, da daan joxe benn misaal. Misaal bi mooy lan? Masalul jaa'i, mel ni ku xiif. Nee na yakulu tamra wa tamratayn laa tugniyaani anhu shay'a. Xam ngeen ni ko xiif, yàlla mu nekk ab faaleen wala am ñangeen, xiif loolu, kooku boo ko joxee tamr wala tamratayn loolu du ko jëriñ. Mais tàndarma ak ñaari tàndarma nga jox ko, loolu mooy yokk xiifam, waaye du faj xiif. Yéen salaam nee na kooku dafa mel ni kooku, loolu du ko jëriñ dara. Kon maanaam daf la bëgg a wax ni sa julli googu jëriñu la dara. Kon laa budda nga dal ci ar ruku wa sujud. Waaw, moo tax mu ne wa kaana yaqulu fihi innahu min aswa nnaasi sariqa, ki gën a yées ci doomu aadama yi ci ñiy sàcc Parce que loolu ak sàcc la, mooy julli gi lim moom joxoo ko ko, dangaa jël lim moom. Julli dafa am lu moom, dañ ko ko war a jox. Soo ko joxoon nga jël ko ci moom, mooy da nga koo sàcc. Te sàcc boobu moo gën a yées ci sàcc yi, comme ni ñu ko waxee, aswa'u nnaasi sariqa, alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa kaana, nekkoon ne, yaxkumu bi butlaani salaati man laa yuqimu sulbahu fi ruku'i wa sujud. Gis ngeen, kaana yaxkumu, da daan atte moom alayhi salaatu wassalaam, bi butlaani, ci yàqu, salaatu man laa yuqimu sulbahu fi ruku'i wa sujud, comme ni mu ko defee woon ci almusii salaatahu, ba mu duggee ci jàkka ji julli julli gu gaaw, ba mu ñëwee lu mu ko wax? Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ay xakama bi butlaani salaatihi alayhi salaatu wassalaam. Lu tax almusii salaatahu, julleem yii yëpp daaw ko ci indi, daaw ko ci indi. Kon moo tax mu ni wa kaana yaxkumu bi butlaani salaati man laa yuqimu sulbahu fi rukuuci wa sujud kama sabaqa tafsiluhu fi rukuu. Waaw, comme ni mu weesoo ñu leeral ko ci arrukuu. Nee na wa amara almusii salaatahu bil itminaani fi sujud kama taqaddama fi awwali lbaab. Waaw, loolu yëpp weesoo woon nañu tudd ko fi awwali lbaab. Kon almuhim, sujud boo koy def da nga góorgóorlu nga defee ko comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama jàngale. Waaw, bu ko def mukk ci ni nga ko sentiree yow. Waaw, di julli di cof, loolu baaxul ci ab julli, daf lay xañ julli, wal iyaadu billah. Kon mën nañoo doyloo loolu ba jotaay bi di ñëw, incha Allah, ñu doog a dugg nag ci adkaaru sujud, mooy yan tudd Yàlla ngay def nag ci boo nekkee ci sujud boobu nga sujud. Li ñuy dabaatal leen la rek, ñu ngi doon wax sànq ci kuy julli takk karawam ci gannaawam, loolu lu ñu sib ci julli la. Ku ko def am nga julli, waaye sa yoolu julli wàññeeku na. Waaye hada al xukmu xaasun bir rijal, loolu lañ fàttee tudd, loolu xaas bir rijal. Waaw, comme ni ko al musannifu waxee, nee na qultu yabdu an al xukma xaasun bir rijali duna nisa. Waaw, jigéen moom loolu maanaam kenn du ko wax ci xaq nisa, mais bu dee góor ñi, góor moom dañoo sib ci yow booy julli, Yàlla may la karaw gu bari nga takk ko ci sa ginnaaw. Bàyyil karaw gi mu daanu, booy sujjóot mu jël cëram ci sujjóot bi, ndax nga am ci tiyaaba. Soo ko defut, benn xañ nga sa bopp ci tiyaaba jooju, maanaam sa julli, maanaam tiyaaba bi dafay wàññeeku. Kon mën nañoo doy loolu bi iznillahi taala ba jotaay bii di ñëw ñu doog a wéyal. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.